Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamuhu ala nabii al Mustafa wa salli allahuma alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bukuratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan fu ngeen manti nekk ci biir réew meeg bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal. Jataay bi nag tey waa abnaawu xadarati tijaaniya ñoo koy amal gannaaw xadara bi nga xam ne amal nañ ko ci stade Amadou Barry ci àjjuma ji nga xam ne moo mujj laataa nuy woor. Jataay bi nag tey li ko wundu du lenn lu dul sant ak ngërëm ñi nga xam ne nii yëpp ñoom lañ seqal liggéey bi, ñi nga xam ne at mi yëpp ñoo ñoom ñooy àndandoo liggéey bi, waaye ñi nga xam ne nii bu demee ba xadara bi jege si ñu dagg seeni yitte yëpp ñëw ànd ak nun liggéey bi, ñi nga xam ne ñooy jàppale xadara bi ci seen doole, ci seen alal, ci seen xam-xam, ci seen jot, ñoom ñëpp ñu sant leen gërëm leen. Donte nag li wolof di wax daanu dajul suuf, waaye du tee rek ñu am ñennat ñu nu jukki ngir sant leen gërëm leen, ñu yóbbaale ñi nga xam ne ñoom ñoo des. Gannaaw bu nu ziyaara xalif général des Tidianes sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak mboolem xulafaaw yi nga xam ne nii ñoo nekk ci réew mi, ñu nuyu leen ziyaara leen, rawatina marakis ak Tidiane yi nga xam ne nii ñoo nekk ci Sénégal, moo xam Kaolack la, Medina Baye, Kaneen wala mboolem kër ya nekk fa Kaolack, moo xam Canaba la, Medina Gunaas, kër mam Cheikh El Hadj Umarul Fuuti. Ci tënk rek mbooleem këru tarixa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ñu nuyu leen, ziyaara leen, tatagal leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Bu ñu tuddee ñooñu ñu yóbbaale ñëpp, ni nga xamee ne li ñuy bëgg a amal bu ñu tuddee ñenn ñu yóbbaale ñëpp, tabaarakallaahu. Waaye di ziyaara xalif bi nga xam ne moo bàyyeeko woon fële ca Maroc di Chérif Mouhamadul Kabir ak mboolem ay rakkam yi nu àndaloon, incha allahu taala danañ ci dikk ci biir cant yee ngërëm yi ci jaajëfal leen. Waaye tamit Chérif Abdul Muttalib at Tijaani bi nekk fii ci Pikine, moom it ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, ziyaara ko, wàcce ko wàccuwaayam. Su ko defee ñi ngi toog ak Cheikh Mouhamadul Fatah mi nga xam ne mooy responsable moralu Abnaaw Hadrati Tijaaniya, incha allahu taala ci biir waxtaan wi danañ ci ànd ak moom. Waaye ci càmmoñam coordonnateur Khalifa Silla wala Khalifa Fall mi ngi fi toog, wuutu Khalifa Silla mi nga xam ne moo nekk président. Jamono yàlla dafa dogal mu nekk ci tukki, nekkul ci biir réew mi, nekk bitim réew, am yitte yu muy dox. Looloo waral tey àndul ak nun ci jataay bi. Waaye Khalifa Silla bu teewee mel na ne Khalifa Fall kon bu teewee di coordonnateur national mel na ne Khalifa Silla teew na. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Aliou Ndoye, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu organisation ci Abnaaw Hadrati Tijaaniya moom moo ko jiite, moom itamit mi ngi nii teew, danañ ànd ak moom ci waxtaan wi. Waaye ci sama ndeyjoor ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Aziz Sène, nga xam ne ni moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu finance, luy dugg ci alal ci Abnaaw Hadrati Tijaaniya ak luy génn ci li nga xam ne mbokk yi danañ ko participer ngir liggéey bi, lépp ci loxoom lay tegu, moom it danañ ànd ak moom ci biir waxtaan wi. Waaye ci ndeyjooram Adja Magan Ndiaye mi ngi fa toog, nga xam ne moom mooy présidente Abnaaw Hadrati Tijaaniya. Mboolem jigéen ñi nga xam ne ñooy jàppalanteeg tabaarakallaahu abnaaw bi ci liggéey bi, moom moo leen jiite tabaarakallaahu, moom itamit danañ ànd ak moom ci biir waxtaan wi incha allahu taala. Su ko defee rek gannaaw nuyoo yooyu ak ubbi googu, dañuy jox coordonnateur nga xam ne dana waxee ci ñaari kàllaama. Bi ci njëkk mooy bu président Alxaaji Khalifa Silla, waaye ci kàddu boppam en tant que coordonnateur national, moom it mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan. Waaye gannaaw nuyoo mu dugg direct ci liste bi nga xam ne ni jël na ko ci ñi nga xam ne danañ leen sant. Mën na gudd, mën na gàtt, waaye lu mënta ñàkk la. Ku dégg ñu tudd sa tur, loolu lañ bëggoon. Ku déggul tudduñu sa tur, xamal ne fàtte la. Waaye plateau bi tey uniquement rek dañ ko def ngir yàlla ak la ñu rawoon ca stade ba, ca ñenu waroon a sant gërëm leen. Plateau bi nekk ak dabaatal ci lu mel noonu tabaarakallah. Su ko defee Cheikh Mouhamadul Fattah bu nuy jeexal dana jël kàddu indi ay leeral ren changement yi nga xam ne ni am na Lan moo ko sabab ba tax ñu amal ko, ak it kàddu yi nga xam ne ni en tant que responsable dana ko jotal jëmee ko ci mboolem abnaaw bi, waaye tamit jëmee ko ci mboolem àdduna bi, tabaarakallah. Kon ñu jox kàddu gi Xalifa Silla wala Xalifa Fall, damay jaawale seen ñaari sant yi ndax tur yu jege ak liggéey yu dëppoo yi, macha allah. Ñu jox coordonnateur Xalifa Fall mu nuyoo te dugg moom it ci ñi nga xam ne ni dana leen sant gërëm leen ci turam ak ci turu président. Xaaj Xalifa, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàcc, waaye ñaan Yàlla defal ñu jàmm, sutura ak xéewal si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jiital si nuyo bi xalif général di Tijaan, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Moustapha Sy Al Amin, mu ñu yóbbaale mbooleem kuy njabootul Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Bu ko defee, ñi ngi jaajëfal bu baax Cheikh Mouhamadul Fata mi di responsable si abnaawu xadra Tijaan, te mu àndoon ko ak suñu wayjur ba di suñu sëriñ, Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Waaye wutu tamit fii di ko nuyu bu baax, di joxe ngantam, muy le président Khalifa Silla. Nuyu tamit l'ensemble comité abnaaw xadra Tijaan yëpp. Bu ko defee, ci seen kàddu la ñuy waxee. Ñu gannaaw ba ñu sante Yàlla si lii mu ñu defal si journée Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bii nga xam ne moom Serigne Abdou Aziz Al Amin moo waxoon bëggal na Seydina Cheikh bés bu mu amul fenn si àdduna. Bu jotatee, mbooleem lu Seydina Cheikh am si àdduna bi ak li ko wër, ñu ñëw daje Sénégal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci prochaine édition bii di ñëw. Bu noonu la ñuy profité sant suñu kilifa gu mag bu wàccoon fii ci Sénégal, muy Chérif Mouhamadul Kabir At-Tijani. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko te aar ko, béggee teewaayam fii ci Sénégal ak mu ànd kook Chérif Mouhamadul Chérif Abdul Muttalib fii ci Pikine ak mbooleem shurafaa yi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon. Ñu sant leen, gërëm leen, Yàlla yàggal seen taxawaay te Yàlla dellusiwaat leen fii ci Sénégal, ñu jëmmal bésu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bii ay ati ati at. Waaye ñu santaat bu baax la xalif général Serigne Babacar Sy Mansour. Waaye ñu jaajëfal bu baax Serigne Mansour Sy Dabakh, Serigne Mam Alpha Sy, Serigne Ahmada ak Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nga xamante ni moom la Serigne Abdou Aziz Al Amin boole ak waa Abnaaw Xadar Tijaan. Ñu sant bu baax a baax Chérif Maki Aydara moo fi teewal keroog Cerno Bachir Taal. Ñu jaajëfal ko bu baax ci taxawaay bi ak délégation bi mu àndal yépp. Ñu sant bu baax Serigne Harabi Niass mi fi teewal njabootu maam Abdallahi Niass ci taxawaay bi ak délégation bu mu àndal yépp, ñu jaajëfal ko. Ñu jaajëfal Serigne Abdou Darame di xalifa Andulaay, ñu jaajëfal ko ak délégation bi mu àndaloon yépp. Serigne Babacar Kane di xalifa Kaneen ca Kaolack, ñi ngi koy jaajëfal ci présence bi ak délégation bu mag bi mu àndaloon. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Serigne Samba Touré ca Rufisque, ñu jaajëfal ko moom tamit ci taxawaay yi ak ñamu délégué woon yépp ñu ñëw. Waaye Serigne Issa Touré, ñu jaajëfal ko moom tamit ak ci teewaay bi ak délégation bu mag bu mu àndal. Ñu sant mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoo teewoon ci jotaay bi. Xam naa bu ñu tuddee ñii ñëpp du ñu matale, waaye mun nañu dëgg ci ñooñu rek ñu mataleel ñu ñëpp ñu teewoon ci jotaay bi. Ñu jaajëfal mbooleem ustaas yi nga xamante ne programme bi ñu defaloon ci wàllu animation, ñoom ñooñu ko doon déroulé ci stade bi. Bu ñu ci tuddee ustaas Masila Kan ci émission yi ñu daan def Ci différents organes télé yi ñu am ak site web yi. Ñu jaajëfal Oustaz Abdoul Aziz Fall ak Cheikh Ahmed Tijane Ndaw, waaye du ñu fàtte Abdoul Aziz Thiam ci coordination bi, ànd koog suñu kilifa gu baax gi di jiitu commission boobu di Haj Makhtar Sarr. Waaye ñu jaajëfal El Hadji Mamadou Seck commerçant ci taxawaay bi, ci jàppale bi ak xàmme, yal na Yàlla fay ko. Ñu jaajëfal bu baax Serigne Pape Makhtar Kébé, ñu jaajëfal ko moom tamit, wax dëgg Yàlla depuis gan yi ñëw mu bàyyi tempsam ak léppam ci ndigalu suñu sëriñ, Sëriñ Maodo Sy Dabakh, ndax tawat moo tax teewul, ànd kook sëñ Fata ak comité bi ñu àndal. Waaye ñu ngi koy jaajëfal ci turam, sant ko bu baax, Yàlla sàmm ko te aar ko. Noonu la ñuy jaajëfale bépp instance bi nga xamante ne ànd nañ ak ñoom ci liggéey bi, njëkkee ci rek daaytu Kiram, Pape Mansour Diagne ak mboolem ñu bokk ci section Kiram yi nekk ci Sénégal. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ jàppale bi, Yàlla na Yàlla fay te sàmm te aar. Noonu la ñuy jaajëfalee le président Mame Ousmane Samb di président COSCAS, te ci liggéey bi la bokk. Biñ ko dooree ak léegi moom la ñu sëriñ bi boole loon, ñu ànd kook mbooleem njaboot ak section yi nga xamante ñoo fare fii ci banlieue bi. Bu ñu tuddee section Pikine, ñoom Pape Moussa Yadd, Baye Kabou Gaye ak ñañ ko seqal ñëpp. Bu ñu tuddee section Guédiawaye, ñu wax Pa Ibrahima Fall ak adjoint Abdou Aziz Sène, muy les sections. Section Parcelles ba Baba Sall, ñu tudd ci Khalifa Silla. Section Cambérène, ñu jaajëfal Baye Idrissa Seck di suñu président d'honneur bu Abnaaw Xadar Tijane. Moom Baye Idda, sëriñ bi moo ñu boole woon ak moom ngir mu magal ñu. Ñu ngi koy jaajëfal ci participation yeeg ñaan yeeg yépp. Baye Idda, gis nañ ko, jërëjëf. Ñu jaajëfal action daara ji, jiital ci sëriñ Habib ak mbooleem membre yi nga xam ne ñoo nekkoon Pikine ak Géejawaay ak la ko wër, ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci liggéey bi. Ñu jaajëfal la fédération Pikine, buñ ci tuddee Serigne Abdoul Aziz Diop ak profité waale ak équipe bi mu àndaloon ci wàllu culturel, ci wàllu animation bi nga xamante ne dañ ko doon def ci stade bi. Serigne Abdou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak la fédération Pikine yépp. Noonu la ñuy jaajëfalee daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, ñoom ñëpp ñëw nañu ci jotaay bi. Waaye ñu jaajëfal daayatu Muxtafin bi asari abayil wal ajdad si njiitu Masila Kan ak le coordonnateur Maguette Ndiaye, Baye Maguette. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, seen taxawaay rafet na. Ñu jaajëfal daayatu Abraar, section yi nekk ci Sénégal yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, te sëriñ bi nekkoon le président. Ñu jaajëfal tamit daayatul Ahmadiya, Ahmadiya national ak Ahmadiya yëpp fu ñu nekk, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu jaajëfal daayatu fédération Maodo, Pape Maodo, mboolem lu mu am ci njaboot ànd nañ ko ak ñun ci liggéey bi. Waaye ñu jaajëfal tam la fédération Mame Ousmane Sy, buñ ci tuddee ñoom korko rek lim nañu ñëpp. Jaajëfal xale yi judd ci ginnaaw mbay, gis nañu taxawaay bi ni ñu sonne woon ci waañ beeg ak lépp rek, gis nañ ko. Yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla sàmm. Ñu jaajëfal waa ahlu suufa, dañ leen di beral cant ak ngërëm ci bàyyi yitte yëpp, yëg ni mission bi lu nekk fële ci kër ga moom moo ñëwaat fii rek Géejawaay, ñu comprendre loolu, ñëw ànd ko ak ñun. Ñu jiital ci Sëriñ Babou, jaajëfal ko bu baax ci taxawaay yi, alhamdulilah ci ba ñu comprendre yëpp. Ñu jaajëfal la coordination Pikine, tudd ci le président Baye Diaw ak mbooleem daayira yi mu ko àndal au niveau de la banlieue. Noonu la ñuy jaajëfalee coordination Pikine di président bi di Baye Fally Gueye, mu ànd soog waa Thiaroye yi, Géejawaay yëpp. Ñu beral cant ak ngërëm tamit la fédération de Rufisque. Dañu def une délégation, mbooleem lu ñu am foofu ci organisateur ànd nañu ak président bi, buñ ko tuddee Baye Yaadikoon Gueye, buñ ko tuddee rek tudd nañ mbooleem la nekk Rufisque ak ci banlieue bi. Ñu jaajëfal leen ci taxawaay yi ak yitte yu kawe yi. Noonu la ñuy jaajëfalee bureau national bu COSCAS tamit, ñoom ñëpp ñëw nañu. Xam naa pour bañ a tënk temps bi, Ñi ngi jaajëfal daal mboolem instance bu bokk kër Seydil Hadji Malick, jaajëfal leen ci taxawaay yi, waaye duñu teg micro bi mukk te jaajëfal mu El Hadji Idrissa Seck si Cambérène si taxawaay yi. Bu ko defee loolu moo nekkoon kàddu yi si kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko teewe woon ak instance yi nga xamante ne ñoom ñoo ko teewe woon. Du ñu fàtte tam la fédération de Dakar, dama ko tëb, njiit bi di Abdourahmane, ñu jaajëfal ko moom tamit ci taxawaay yi. Bu ko defee Maxtaar mi ngi noonu, xam naa lu ñu si dabu rek incha allah danañu ñëwaat ñu complété ko.
Jërëjëf coordonnateur Hadj Khalifa Fall ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, macha allahu taala. La ma waxoon rek bi ñuy door lay waxaat, daanu dajul suuf, du ñàkkat ñenn ñoo xam ne dana leen fàttalikuwaat incha allahu taala. Sant leen, gërëm leen. Su ko defee rek ñoo xam ne ku déggul sa tur it xamal ne yéene am naa xadarati tijaaniya mooy sant la, gërëm la, jaar ci sa tur, wane ne sa teew ci stade bi ak sa jàpp ci bis bi rëy na ci nun te yëg nañu ko, safoo nañ ko, faale nañ ko, tabaarakallah. Su ko defee damay ñëw ak Cheikh Abdoul Aziz Sène mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu finance ci loxoom lay tegu. Moom boo sàgganoon xam naa liste sama nar a gën a gudd, ndax ku gis stade beeg tabaarakallahu mbooloo mi fa teew ak it organisation bu taaru bi, macha allah, da nga xam ne du loxo yi ñii ngeen di gis nii ci kanam, waaye ñoo xam ne feeñu ci kanamu écran yi ñoo tax lépp yéwén. Ci lañ fa doon xéewloog organisation beeg baas yaag lépp, baas yaag lépp, tabaarakallahu. Ñooñu nag du ñàkk ñu sant leen, gërëm leen. Kon dañuy bàyyi Cheikh Abdoul Aziz Sène mu dikk ak ñun ci loolu incha allah. Bismillah Cheikh Abdou.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu nuyu sunu mbokk yi jullit yëpp, di leen baalu àq, di leen ziyaara, di teg sunu nuyoo ci kilifa yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, di suñu ay responsable, di jël sunu kàddu rek di ko teg ci kàddu Khalifa Fall mi nga xamante ni moo représenté sunu responsable di président Khalifa Silla, di ko ziyaara moom it bu baax a baax. Di teg sunu kàddu nuyoo sëñ Fata Sarr ak képp koo xamante ni bokk nañu liggéey ab naa waxatu Tijani. Di wax rek ni amuñu lu mooy sant, ndax ku la taxawu foog nga sant ko. Te gis nañ xadara bi dayo bi mu toll. Bu fekkoon ni dañ koy yaakaar ci leneen te ñii nga xamante ni ñoom la ñu war a sant, sant ñu leen, xëy na lu bari lu ñu waroon na bëgg a def duñ ko mën. Ñu leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, dërëm bu ñu dugal def ko ci xadara bi, balaa xadara bii di ñëwaat déwén, Yàlla nañu gis ay yokkute ci seen biir. Di sant it sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu may occasion wu tey bii, du sunu mbokk journaliste yi, ñu mën a def benn liste sant ñi nga xamante ni ñoo dugal seen loxo ci loolu. Ginnaaw bi ñu sante xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér. Di sant it njabootam yi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaawam yëpp, njabootu Seydi Hadji Malick. Di wax rek ni am na ci ñoo nga xam ni non seulement dañoo xam ni ay njaboot lañ, waaye dañoo jàpp ni dañu war a def seen participation. Di si jiital ñi nga xamante ne ni ñoo suñuy kilifa, di suñu wayjur. Ku nekk xam na sunu baay Dame Diop Mansour, Alaaji Dame Diop Mansour, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax xadara bi bi mu tàmbalee ba léegi bokk na si ñi nga xamante ne ni fu ñu commencé rek moom dina dugal loxoom si biir li ñuy def, mook doomam Modou Mbène Diop. Ñu am liggéey bu am solo bu ñu def si xadara bi. Ñu leen di ñaanal Yàlla, ñoom it lu ñu mën ren Yàlla nañu mën lu ko ëpp. Di sant nañ ñi nga xamante ne ni ay jegeyaale sëñ Fata lañ, muy ñu sori ak ñu jege. Di si jiital ki nga xamante ne ni mooy Birahim Diop, di si teg Compagnie nationale assurance. Di si teg Khalil Xe Khalifa Sopp Dabax bu Ouest Foire. Di sant Layin Cissé. Di sant Waly Faye. Waly Faye dafa am ñaari cant yu ñu koy sant, sant dugal dërëmam ak sant beneen bi ñuy ñëwaat après ci kanam tuuti incha allah. Di sant Alaaji Gora Seck bu Al Amin. Di sant El Hadji Mamadou Seck. Di sant Demba Diop Diagne ak Assane Mbuub. Di beral beneen cant boo nga xamante ne ni sunu mbokku taalibe yi nekk ca port, di ay douanier, di ay ñoo xamante ni ñi ngi dugal seen loxo ci xadara bi. Surtout nag ki nga xamante ne ni depuis xadara bi moom bàyyiwuñu ginnaaw, muy colonel Bass ak colonel Dieng, colonel Sow, colonel Cheikh Tidiane Seck ak colonel Daouda Seck ak colonel Abdourahmane Ndiaye ak colonel Issa Ndiaye ak colonel Ousmane Faye ak commandant Ousmane Kane, commandant Rokhaya Wade, commandant Diack ak Mamadou Victor Diagne, Harriet Diouf ak sunu mbokk bi nga xamante ne ni mooy yore ab naaw ba nekk ca Jolof di Alassane Gaye. Waaye bañ a fàtte it sunu wayjur Baye Ale Ndiaye ak doomam bu ñuy wax Abdoul Aziz Ndiaye, moom it def na participation bu am solo ci xadara bi. Di sant nag ñi nga xamante ne ni ñoo sori te ñu war leen a sant, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk États-Unis. Jiital ci sant bi sunu wayjur El Hadji Talla Ndiaye yi nga xamante ne mooy président wu Zawiya ba bi nekk États-Unis, moom ak soxna Mariam Cissé mi nga xam ne mooy présidente daayira Fawade Wele. Ak tamit di sant El Hadji Baba Diaw ak tamit imam Abdoulaye Diop, di sant imam Jibril Gueye, Jibril Dieye, di sant soxna Awa Ba yaay daara. Ñoom ñëpp li ñu defaroon muy ay participation tegoon ko ci loxo ma Famata Seck, loolu yëpp agsi na ci ñun ab naaw. Di nuy di sant tamit Mohamed Nia, di sant Serigne Diop, di sant Omar Gueye Miller, di sant Ibrahima Seck, di sant Ahmed Gaye, di sant Malle Seck, di sant Massamba Thiam, di sant Soxna Hayda Wan, di sant Abdou Aziz Hamin Ndiaye. Ñooñu ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm. Waaye dafa am it ñoo xam ni mënuñu leen a ñàkk bañ a sant, ndax li sëñ Fata daan wax ci ay communication am, daan wax ni ñaan na Yàlla bépp ku jóge ci àll bi boo ñëwee am loo dugal sa biir. Am ñoo xam ne dañ see def seen participation mu am solo, muy wàllu nag yi mu doon wax. Ñooñu it il faut ñu sant leen gërëm leen. Ku ñuy wax Omar Diop def na participation ci nag yi. Ku ñuy wax Hayda Mbène Diop di doom ci Baye Dame Diop Mansour def na participation ci nag yi, moo ko rakkam Hanta Diop. Di sant tamit Xaadim Gueye, di sant Matar Ndiaye Malikia TV, Moom participation bu am solo la def, ndax dafa def participation am si nag yi ba pare def participation bi si liy yëwanal togg yi. Ñu koy sant bu baax a baax moom Malick, moom Matar Ndiaye. Di sant Waly Faye, maa ngi ko doon wax léegi, ndax dafa def comme ni Matar Ndiaye def. Di sant nag ki nga xamante ni nag moom bu ab naaw taxawee mën naa ne li si ëpp doole moom la, ndax moom bokk na si ñi daan dundal taxawaayu ab naaw, ndax ab naaw dafa am ñaari wala ñetti ñoo nga xamante ni moom lay dundee, muy avant xadara bi ak pendant xadara bi ak après xadara bi. Te kii nag moom dafay ànd ak ñun avant xadara bi, muy maître Madické Niang. Moom ab naaw daf ko ameel ngërëm boo nga xam ne amul limite, ndax day def participation ci côté yëpp. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ba di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér. Di sant maire de la ville de Guédiawaye, monsieur Ahmed Haïdara, moom it def na participation ci nag yi. Di sant Mariama Dramé, di sant Fatou Gueye bi ne Maroc, di sant Modou Gueye, di sant monsieur le maire Modou Gueye, di sant Matar Seck bi nekk Seras ak ku ñuy wax Harietou Diouf. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mu amit nag ñeneen ñoo nga xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw, ndax ba ñuy wax lekk yeeg yooyu boole woon nañ ci communication wu basang yeeg ak li yëwanal taalibe yi ba bu ñu ñëwee mën a am toog, waaye bu ñu toog. Ñu ngi sant ñi nga xamante ne ni dugal nañ seen loxo lépp jaaree ko ci ñaari numéro yi ñu leen joxoon pour ñu def ci seen participation. Képp ku dugal dërëmam ci cadre boobu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la, yokk loolu yëpp, Yàlla yokk loolu. Di sant El Hadji Badiane ak Matar Sène, Pape Cissé ak Sukayna Ndiaye, Daara Mam Maodo, El Hadji Malick John ak waa association soppey si Ahmad Tidiane ak waa association sunu pap sunu papa sunu sëriñ Babacar Sy Abdou. Di sant ak tamit Xaysatu Dieng Faye. Di ñaanal ñëpp nag lépp lu ñu dugal ci xadara bi Yàlla yokk loolu muy ay wërsëg ay xéewal ci ñoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu tënk loolu di ñaanal, xëy na am na ñu ñu bàyyi, waaye it fii ak ñuy dellusiwaat ñu ci mën a dolliwaat incha allah ñu dolli ko si. Di ñaanal ñëpp Yàlla jàmm, Yàlla mottali ko, lépp lu ñu si def Yàlla na ko Yàlla nangu. Jaay ma sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz ci tabaarakallahu cant yooyu nga xam ne ni sant na ko jëmee ko ci mboolem ñi nga xam ne yëkkati nañ seen alal dugal ko ci liggéey bi. Mën naa ne ñu néew la ci tudd, ñu baree baree bari des na. Bim daanele léegi rek am na mbokk yi fàttali aw tur yoo xam ne dana ci dikkaat, ñoo xam ne nii yëkkati nañ seen alal dugal ci. Defe naa buñ leen doon tibb, buñ leen doon tudd, ndax am na ñoo xam ne dèjà yónnee nañ te xamuñ sax seen tur, jaare ko ci Wave bi, ndax du affiché ay tur te ay somme la yoo xam ne tabaarakallaahu. Moo tax li ma waxoon ci ndoorteli rek, daanu dajul suuf ba tey rek laay waxaat. Ku déggul ñu tuddul sa, ñu tudduñu sa tur, bul jàpp ne fàtte la, wala bul jàpp ne ñàkk bañ a tudd la wala ñàkk yëg la, waaye jàppal ne rek buñ nekkoon di tudd moom li mu war a lim rek ci aw tur daanaka xaw na jeexal plateau bi. Waaye incha allah du ñàkk dana dellusiwaat benn ci tur yi nga xam ne nii mbokk yi ñu ngi ko koy tuddal te ñu def lu ama am solo. Ñi nga xam ne nag tabaarakallaahu dégguñu seen tur rek, nañ xam ne Yàlla gis na seen jëf te incha allahu taala dana ko fay. Damay ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Aliou Ndoye, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu organisation ci Abnaa Hadrati Tijaaniya moom moo ko jiite. Mu ñëwal ñu nag ci commission yi nga xam ne ñoo nekk ci Abnaaw, sant leen gërëm leen. Waaye coordonnateur yi nga xam ne ni tabaarakallaahu ñoo nekk ci ron coordonnateur national bi, ñoom it di coordonné liggéey bi ci partout ci Sénégal ba ci biti Sénégal, mu sant leen gërëm leen.
Waaye tamit date yi nga xam ne moom lañ jàpp ci xadara yi ñuy amal, nga xam ne année bi yëpp dafa am calendrier bu ñu teg di ci amal ay xadara. Incha allahu taala date yooyu tamit danañu ko limal bu ci Yàlla àndee. Waaye xadara déwén bi tamit ban date lañ ko jàpp, yooyu yëpp danañu ci dikkal bu ci Yàlla àndee. Su ko defee ñu bàyyi Cheikh Aliou Ndoye mu dikk ak ñun ci loolu bu ci Yàlla àndee. Cheikh Ali, bismillah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen masawu coono, di leen baal wàq ci weer wu tedd bi, te di leen baal, di ñaan buur Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te nangul ñu suñu koor ci war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci xadaratul juma populaire bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin radiallahu taala anhu initié, def ko mu nekk participation am ci tarixu Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen masawu coono. Xanaa di ñëw ci li nga xam ne mbooleem commission bi nga xam ne ñoo aju ci wàllu organisation lu jëm ci xadara bi def nañ ci seen taxawaay. Ñu di leen di sant, di leen gërëm, di gërëm li ci jiitu muy commission technique bi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp luy wàllu électricité, ndax am naa wa xadara Tijaan dafa am ay sous commission, dafa am ay commission, am ay sous commission, ndax képp ku nekk ci instance boo bokk ak li nga xam ne sa xam-xam, sa métier ci wàllu àdduna jëm na ci loolu, am nga xam ne amal nañu njëriñ ci biir xadara bi, dañ lay jël orienté la foofu nga def sa tarbiya ci wàllu woowu nga xam ne moom nga mënee. Noonu la Abnaa Xadara Tijaan organisé woo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor commission technique, ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba di Alioune Badara, jiite mbooloo bi ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, seen taxawaay rafet na, sa sell na, te liggéey nañ ak liggéeyu yéene. Ñi ci topp di commission eau bi nga xam ne ñoom ñoo distribuer ndox yi, yor lépp luy ablution, ñuy jàppook ñoom, ki nekk ci bopp bi di Serigne Moustapha Mbacc, ñu ngi koy jaajëfal ci taxawaayam, ci disponibilité am ak yitte gi mu jox xadara bi nga xam ne mooy xadara 2022 bi, ndax daan na ko jox yitte waaye ren da cee gën a dogu. Ñoom commission eau ñu ngi leen di beral ngërëm, cant ak ngërëm. Commission barrière bi nga xam ne waa Abnaawu Maris, ki ci bopp bi di Saaxo jiite ko ak waa Maris yëpp, ñu àndandoo ñaari fan laata xadara bi fanaan ci stade bi, ba ñu paree ci ëllëg sa ñu nekkaat fi, ñoo jindi indi barrières yi, ñoo ko delloo si, ñoo ko installé. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Commission basang ñu ngi leen di gërëm, ki ci bopp ba di Xalifa Lo mi nga xam ne ba xadara bi teroo yendalatul fanaanalatul, ànd ak ñun ci organisation beeg yëpp ak ñi nga xam ne ñoom la séqal wàllu liggéey boobu, ñi nga xam ne ñooy lal basang yi, ñoo koy lalli. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm. Commission mbalaan, ki nga xam ne ñoo ko jiite di kenn ki di Pape Silla, ki ci des di Pape Yadd, ñoom ñaar ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Taxawaay nañu, taxaw nañ taxawaay bu mucc ayib. Ren daan nañ ko def, mais ren la gën a rafetati, ndax jox nañ ko yitte, jox ko gëdd, ànd ak organisation ak sensibiliser njaboot yi bi nga xam ne defuñu ci benn muskila ci biir. Yàlla na leen Yàlla fay. Ñi ci topp di commission restauration et hébergement. Ousseynou Fall moom jàmbaaru fàkk tëdd la. Ousseynou ñu ngi koy jaajëfal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci ginnaawam. Ba xadara bi desee weer, yendalatuñu, fanaalatuñu, ñoom at nañuy réunir commission boobu. Bu xadara bi weesoo nañuy tàmbali seen réunion jëme déwén. Ren mention spéciale commission restauration, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu coono. Commission ramassage ordure mu nekk commission bu sensible, bu xaw a métti, maanaam lépp luy mbalit, parce que li diine woote ne set ci jaamu Yàlla la bokk. Mënuñu woote lu toll ne xadaratul juma def ko ci stade bi, jaadu na laata xadara bi ñu nettoyer stade bi muy avant, bu xadara ba pare tamit jaadu na ñu delloo ko na mu meloon muy après. Waa commission boobu ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Ki ci bopp di El Hadj Malick, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ku disponible la, ku yaru. Beneen commission bi ci topp mooy commission logistique bi nga xam ne Waali moo ko jiite ak ñi mu àndal. Lépp luy logistique di bagage jóge ci biti ñëw ci xadara bi, ñoo koy recenser, noté ko, Andi ko bu ñu paree delloo bi ba nga xam ne benn du ci am benn manquement. Ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm. Commission finance yi nga xam ne Abdou Aziz Sène moo ko jiite ak ñi mu ci àndal, ñoom Ablaye Camara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Am nañ taxawaay bu rëy a rëy rëy ci xadara bi ñu génn. Commission communication di Hamidou Ndongo séq ak Souleymane Ndiaye ak ñi mu ko séqal yëpp, vraiment ren mention spéciale commission communication, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Commission culturelle di suñu oustaz, di suñu kilifa, di oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi koy sant ci wàllu woowu. Ren tamit defati nañ jéego bu mucc ayib, Yàlla na ko Yàlla fay ñi ngi ko àndal ñëpp. Commission vigilance bi nga xam ne mooy superviser ñi nga xam ne ñooy nekk di ñëw defkatu njombe yi nga xam ne ñooy dugg di rax nit ñi ci biir xadara bi, ki nga xam ne moo ko jiite muy Maaram Fall, ñu ngi koy sant di koy gërëm. Ren taxawaate na taxawaay bu mucc ayib, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen baalu àq. Ñi nga xam ne ñooy abnaaw xadaratu Tijaan yi nga xam ne ñoo jóge ci sous région yi, ci sous région bi ak département yi, ñëw fekk ci abnaaw national ci xadara bii ñu génn. Muy xadara waa Yëmbal, abnaawu Yëmbal, ki ci bopp ba di Omar Ndoye, oustaz Omar Ndoye, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay beeg disponibilité bi, di koy gërëm. Xadara Medina, abnaaw xadara Tijaan Medina, ki coordinateur bi di Amar Diagne mi nga xam ne moo fa féete, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax. Def nañ délégation, forte mobilisation ñëw ci xadara bi. Abnaaw xadara Tijaan HLM di Abdou Aziz, ki nga xam ne ci bopp ba mooy coordinateur bi di Abdou Aziz, ñu ngi koy sant bu baax. Abdou Aziz Seck ñu ngi koy sant di koy gërëm, ak Ndey Seck, ñoom ñaar ñu ngi leen di gërëm, ak waa HLM yëpp ak environ, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan Yaraax di Cheikh Omar Sall, ñu ngi koy sant ak El Hadj Baba, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay. Abnaaw xadara Tijaan bu Maris di Serigne Sakho bi nga xam ne mooy coordinateur bi ak Adja Aïda Mbène Diop bu Daam Diop Mansour, ñoom tamit ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seen disponibilité. Abnaaw xadara Tijaan Seras, ki nga xam ne mooy seen coordinateur di Makhtar Seck ak waa Seras yëpp, gis nañ seen taxawaay ci xadara bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan jàmm gën, ki ca bopp ba di Thierno Mbaye di coordinateur, coordinatrice bi Kiné Diop, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. Abnaaw xadara Tijaan bu Mbaaw, ki ca bopp ba di coordinateur di Alsane Sarr, di coordinateur, coordinatrice bi Yacine Gueye, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen disponibilité. Abnaaw xadara Tijaan Kër Massar, ki coordinateur bi di Ngagne Sarr, ñu ngi koy sant bu baax di leen gërëm. Waa Kër Massar mobilisé wu nañ, def ay kaari kaar ñëw ci xadaratul juma bi. Abnaaw xadara Tijaan Tivaouane Peulh, ki ci di ki coordinateur bi di Sayer Thiam, ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm, ànd ak seen kilifa Imam Ka, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan Kër Ndiaye Lo, ki coordinateur bi di Mansour Samb, ñu ngi koy sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen disponibilité. Abnaaw xadara Tijaan bu Rufisque, coordinateur bi di Imam Babacar Gueye, moom dafa xëy laata bés bi la ñëw ci bés bi, mu dellusiwaat yendoo ak ñun ba xadara bi jeex, ak waa Tëngéej yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan bu Yeen, kii coordinateur bi di Abdou Aziz Diom ak coordinatrice yi Alimatu Fay, ñu ngi leen di sant bu baax waa yéen di leen gërëm, gis nañ seen taxawaay. Abnaaw xadara Tijaan bu Thiès, kii coordinateur bi di Adi Mbay, fekkook coordinatrice bi Awa Fall, ñu ngi leen di sant bu baax, gis nañ seen taxawaay ci xadara bi. Abnaaw xadara Tijaan bu Kawlax, ki ci bopp di Lamine Jaaxuba Jaxuja, ki coordinatrice bi di Fama Diop, waa Kaolack ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan bu Mbàkke, kii coordinateur bi di Jaraka ak Fatoumata Bousso, kii coordinateur bi di Jaroko Ñang Ak Fatoumata Bousso, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ci abnaaw yi nga xam ne mooy abnaawu xadara Tijaan bu Louga, kii coordinateur bi di Cheikh Takko ak coordinatrice bi di Awa Fall, Awa Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yi. Abnaaw xadara Tijaan bu Mbuur, ki coordinateur bi Abdou Fati Ñang ak Adja Kumba Diop, ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seen disponibilité. Abnaaw xadara Tijaan bu Ndand Fall, kii coordinateur bi Abdou Aziz Dramé, coordinatrice bi Hadi Wan, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Abnaaw xadara Tijaan bu Richard Toll, ki coordinateur bi El Hadj Malick Fall ak Khady Bousso Bali di coordinatrice, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Abnaaw xadara Tijaan bu Ross Béthio, Serigne Samba Gueye, ñi ngi koy sant di koy gërëm, fekkook Ami Diop di coordinatrice bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. Abnaawu xadaratu Tijaan bu Saint-Louis, ki nga xam ne mooy coordinateur bi di suñu kilifa di Serigne Cheikh, ñi ngi koy sant di koy gërëm, def Cheikh Sow, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, def nañ forte mobilisation ñëw ànd ak ñun ci xadaratul juma bi. Abnaawu xadaratu Tijaan bu Mauritanie, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di Oustaz Ndiasse Sall ànd ak Awa Fall bi coordinatrice bi ak délégation Mauritanie yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Abnaawu xadaratu Tijaan bu Gambie, Cheikh Ibrahima Sarr, ñi ngi koy sant, ñoom def nañ délégation forte mobilisation ñëw ànd ak ñun ci bés bii. Ci gàttal, pour bañ a guddal, yooyu mooy abnaaw xadaratu Tijaan yi nga xam ne jotoon nañ leen bind, ñi nga xam ne jotoon nañu ñëw ànd ak ñun ci bés bi. Xanaa après ñu complété rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Alioune Ndoye, tabaarakallahu, ci cant yooyu ak ngërëm jëm ci ñi nga xam ne nii mën naa ne ñoom ñoo war a santaate, war a gërëmaate, muy waa Abnaaw. Waaye nag la sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin daan wax rek, jërëjëf baat bu gàtt la, waaye nag ku deful dara doo ko dégg. Mu mel ne bu mbir yi taaroo ba ñëpp ne taaru na, tabaarakallahu, liggéey la boo xam ne at mi yëpp lañ koy liggéey. Du liggéeyu benn semaine, du liggéeyu benn weer, waaye liggéeyu at mi yëpp la. Ba tax na coordinateur yooyu noonu la, tabaarakallahu, ak coordinatrice yi, waaw leen góor, waaw leen kumba, ak ñi ngeen ko seqal, yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla dëgëral leen. Di leen wax ne rek jaajëfu suba teel la nag, du jaajëfu ngoon. Mooy feddaliwaat leen laxasaay yi, gënaat leen a taxaw, gën a liggéeyaat, xam ne lu baree baree bari des na, lu baree bari tamit war nañ ko liggéeyaat incha allahu taala. Waaye nag li ngeen jot a defagum taaru na, rafet na, moo tax ñu ne leen waaw góoru suba teel. Ba tax na ñi nga xam ne ñooy coordinateurs yi, waa Abnaaw yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal ak biti Sénégal yépp, ñu gën a feddaliwaat taxawaay yi. Gannaaw bu ñu leen santee, gërëm leen, jaajëfal leen. Jërëjëf. Commission yi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite, nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru, tabaarakallahu, mu tudd ñëpp, moo xam finance la, communication la, organisation la. Moom mënul sant boppam, waaye ñu sant ko. Moom Cheikh Aliou Ndoye mënul sant boppam, waaye taxawaayam ci Abnaaw Xadarati Tijaaniya, alalam fekkewu ko, temps fekkewu ko, léppam jël na ko sacrifier ko ngir Yàlla ak liggéey bi. Moom it ñu sant ko, gërëm ko. Ni nga xamee ni tamit Cheikh Khalifa Fall mënula sant boppam, moom it en tant que coordonnateur, ci yitte ju kawe ju rëy ji nga xam ne am na ko ci liggéey bi, tabaarakallaahu, moom it ñu sant ko, gërëm ko ci turu mboolem waa Abnaaw Xadarati Tijaaniya. Cheikh Abdoul Aziz Sène mi doon santaate, moom it mënula sant boppam, waaye ñu sant ko, gërëm ko ci liggéey bu rafet bu sell bi nga xam ne mi ngi koy amal. Ndax defe naa mbooloo bokk na ci la gën a jafe mooy yor wàllu koppar, yor xaalis. Te bi mu ko yoree ba léegi xel yaa ngi ci dal, mi ngi koy jaarale ci yoon ak ñi mu ko seqal, ku ci mel ne Cheikh Mabba Dia mi nga xam ne mi ngi jàppalanteeg moom ci liggéey bi, nga xam ne lépp luy dugg ci alal di jógee ko bitim réew ci loxoom la ko Cheikh Mouhamadul Fatah teg, moom it boobu ba léegi mu koy amal ci anam gi gën a rafet. Waaye tamit tabaarakallaahu, soxna Kebe mi nga xam ne nii lépp lu doon dugg ci alal di jëm ci bassan yi ci loxoom la doon jaar, moom itamit tabaarakallaahu mu yor ko ci anam gi gën a rafet. Ñu sant ko, gërëm ko.
Jaajëfal ko bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag balaa déwén mook Cheikh Maba Yàlla soppi situation yi. Waaw, Yàlla soppi situation yi. Ah, Cheikh Abdoul Badiane moom it nga xam ne mooy loxo ndeyjooru Cheikh Abdoul Aziz Sène, di ko jàppale moom it ci liggéey bi. Cheikh Abdoul Badiane moom it ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, ñaan Yàlla fay ko yiw te dëgëral ko. Su ko defee présidente moom la ñuy jox kàddu gi, nga xam ne moom jàmbaaru fàkk tëdd la, tabaarakallaahu, ñayu xare la, jigéen ju man góor la, ci rigueur bi, ci taxawaay gi, ci njaxlaf gi, ci farlu gi. Moom baay cheikhu xadara bi la, tabaarakallaahu, wala yaay cheikhu xadara bi, tabaarakallaahu. Su ko defee moom, ah, ci cantam rek la ñuy profité santaale mboolem jigéen yi mu àndal. Balaa mu leen a sant, ñun ñoo leen di sant ba noppi. Waaye ñoom jigéen ñi, ndax Sëriñ Mansour la mu doon wax ne ñoom ñooy kirij, ñoom jigéen ñi, balaa nga xam seen njëriñ rek wala njëriñu kirij sa oto paan. Man xam naa ci dara, bi may ñëw fii ci émission bi damaa crevé. Waaw, damaa crevé. Ay budul woon ak kirij, waaw, dana doy waar lool. Waaye daal ka doon defar pono bi kirij la ñëw rek yëkkatee ko, daal di ma changel pono, ndeysaan. Sëriñ Mansour nag nee na jigéen ñi ni kirij amee solo ci oto, rawatina boo paanee xam njëriñam. Mu ne balaa ngaa xam njëriñu jigéen ñi rek événement jot. Événement ren bi nag rawati ji, waaw, du ma ne junne la ñu mobiliser, mais dama naan ay millions la ñu mobiliser ñoom jigéen ñi. Te nag bu ñu ñëwoon ak seen engagement, seen xalaat, seen doole, seen teewaay rek doyoon na, ndax at mi yëpp ñu ngi ci. Waaye nag doyloo wuñ loolu, dañ ne rek du ñu dem ci bonne volonté yi ñu jàppale nu, waaye ñun jigéen ñi nekk ci am naaw xadara tijaan yi nekk ci kanam, kenn du nu ko yóbbul. Ñu dajale seen buy ak seen daqaar, mu taaru lool, rafet lool, di alal ju takku, ñu yëkkati ko dugal ko ci liggéey bi. Foofu nag ñoo ci man góor ñi. Waaw, góor ñi ñoom jàmbaar lañ lool ci dajale woote bonne volonté yi ñëw. Waaye nag ba léegi enveloppe bu góoru am naa xadara tijaan na moom gisuma ko nag. Waaw, gisuma ko, waaye enveloppe bu am naa xadara tijaan yi jigéen ñi, ah, tabaarakallaa, yegg si na te taaru lool, takku lool, tabaarakallah. Kon ñoom balaa présidente di santaate, man maa leen di sant ci turu mboolem waa am naa xadara tijaan ya, di leen wax ne waaw leen kumba. Kon ñu jox présidente mu mottali cant yi. Ubbil naa ko bunt bi, tabaarakallah. Présidente, bismillah.
Ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal lépp lu yiw, yal na ko Yàlla ful, lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu ci barke borom bés bi. Di jiital nuyoo bi suñu xalif général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak soxnaam soxna Aïda Sy. Macha Allah, ci taxawaayam, ci ay ñaanam, ci jël téléphone am di woote. Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ah, di sant nag, di gërëm, di bég ci njaboot gi, njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, rawatina jigéen ñi. Góor ñi sax naam ñooy jiitu nag, waaye jigéen ñi dama naan mention spéciale. Ah, li sëñ Maxtaar wax léegi, kenn amatul loo ciy teg, ndax dama naan jigéen ñi lépp ñoom la. Waaye nag bala may xuus ci ñoom, fokk nag ñu sant nag suñu sëriñ bu baax bi, ki nga xam ne moo initié woon lii, tudde ko Abnaawu Xadara Tijaniya, ah, di sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Yal na Yàlla yokk leeram ca barsàq te taas ñu ci barkeem. Ba mu ko tuddee, da ko jël teg ko ci loxo suñu responsable moral Mouhamadou Fata Sarr. Ah, ci engagement am, ci taxawaayam, ci rigueuram, ndax li muy def am na solo. Li ñuy wax naan di xeexal diine ji, di xeexal tarixa bi, moom loolu rekk a ko ñor. Lii muy def lépp nag, liggéeyal waa kër Seydi Hadji Malick la, waaye liggéeyalul boppam. Te bu ko neexoon woote saa su ne, dama koy wax, bu neexoon woote, ndax am na martaba bi, am na xam-xam bi, te am na ndigal, te bu woote woon ñëpp wuy si ko. Waaye taalibe bi mu bëgg a doon sax wóorugu ko moom. Modeste, wàcce boppam, wonewul boppam ci leen, effacé wu complètement. Dama ne Mouhamadou Fata Sarr, jaajëf. Tey bu ñu wàññiwul say étage, wàññiwuñu say oto, gannaaw Yàlla ak yonent bi, xadara bi la, jabootu kër Seydi Hadji Malick.
Di def rek te Yàlla tax. Kon jërëjëf Sarr, yaag ñi équipe bi nga ko àndal. Ah, duma dem nag bàyyi sama góor ñi nga xam ne ñoo ñu may si fit tey ba ñu am fit di wax ca kaw, ñëpp di ñu dégg, muy le président Khalifa Silla, ci taxawaayam moom it, ci engagement am, ci rigueur am, muy kenn ci tarixa bi, modeste, effacé wu complètement. La muy def sax léeg-léeg day jëf-jëf joo xam ne Mouhamadou Fata Sarr sax du ko yëg. Loolu nag ñu ngi ko ci jaajëfal, di jaajëfal koo xam ne kenn la ci man, ah, kenn la ci tarixa bi moom tam, muy le coordinateur national di Khalifa Fall. Macha Allah, moom tam taxawaayam, engagement am, rigueur am, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla sàmm. Yitteem yëpp daf ko tënk, jël lépp teg ci suuf ngir xadara bi. Ah, di ko ñaanal jàmm moom njabootam. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Ah, li ñuy wax nag, ku lim nag am loo bàyyi. Alioune Ndoye moom dañ koy bàyyeek Yàlla. Waaw, damay wax sax naan léeg-léeg ma ne kenn ku nekk poste de responsabilité bañ la jox na nga ca yem, waaye moom bañ luy faay moo waral liggéeyam. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal suñu président commission communication di Hamidou Ndongo. Ren dama naan mention spéciale, du mer du tàyyi, loo ko wax neex na ko. Kon jaajëf et bonne continuation. Ak ki nga xam ne nag moo yor wàllum koppar mi di sama sëriñ mu laay da baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yow tamit, ku ne xam ne ne yor xaalis yombul, gérer xaalis yombul, mu di ko topp tànk par dërëm ba dara du manqué, ba heure boo ko fëggee am loo ko ci laaj mu wax la ko, moo commission bi mu ko àndal. Ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal kenn koo xam ne nag kenn la ci ñun, di oustaz Matar Sarr. Man dama naan idole la, ndax damay jàngat ci moom yu bari, ci doxin, ci waxin. Man ku ne xam na ne sañ-sañ laay demee, waaye léeg-léeg ma liir ci moom loo xam ne su ma bëggee def dara sax xool ko wala ma xalaat ko rek damay daldi delluwaat ginnaaw. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam te may ko gudd fan gu ànd ak wér, yàgg fi te man fee yàgg. Bu loolu weesoo nag, dama naan mention spéciale jigéen ñi, ni ko Matar waxe, ndax li mu wax ci jigéen ñi doyoon na sëkk, waratuma ci delluwaat. Waaye dama ne Mouhamadou Fata, maa ngi lay seedeel jigéen ñi na ma daan sonne daaw ak daaw jéeg, ren dama naan mention spéciale. Téléphone dama ne leen benn yoon laay woote, dootuma woote waat. Mais ku ma ci woo benn yoon wala ma bippale bala ma la woowaat sax, di nga def Orange Money wala nga def ko Wave. Dama leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, ci seen temps, ci seen alal, ci seen xel, ci accompagnement, ndax woote ñu wuy si la yombul, te bala nga leen a woo ñoom ñëpp ñu doo wuy si la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Lii ngeen ci def seen dërëm bi, yal na ko Yàlla ful mu yiw. Lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu ci barke alayhi salaatu salaam. Ab naaw bi nag tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Kon kenn ku nekk xaj na ci, ndax léeg-léeg nit woo ma ne ma man de damaa bëgg a bokk, ma ne la fii amul bëgg a bokk, yaa ngi ci biir. Ndax bu ñu demee tey ba suñu mbokki chrétien yi ñëw di jënd ci suñu barkelu yi nga xam ne moom la ñuy tarbiyoo, kon dama naan ni ci bokk. Kon tey nu ñuy def di leen jaajëfal bu baax. Ah, li ñuy wax rek nag, li Oustaz Matar wax, ku lim am loo bàyyi, ku ñu tudd li nga xam ne rek yéen a jàngi fi, la nga def te Yàlla tax, Yàlla gis na ko, yal na ko Yàlla ful. Ah, di jiital ci nuyoo bi suñu présidente conseil des femmes Pikine Guédiawaye di Adja Jërë Mbay ak équipe mam ko àndal yépp. Mu toftal nag ci ginnaawam suñu yaay koo xam ne kenn la ci ñun, ci taxawaayam, ci pas-pasam. Man dama naan sax sama idole la, ndax damay roy ci moom, muy Adja Khady Baare Gueye. Te yaram wee sutante, waaye bu ko dara jotul woon tey kenn du ko fi jiitu. Damay ànd ak moom bam ci terrain ba mu yàgg sax ma dellu ginnaaw.
Ne ko meer man mënatuma laa topp, dafa mel ni da ngay sport. Ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla fëgg boppam, Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam. Ah, di nuyu Adja Kumbali fële ca cité Djily Mbaye, moom it def na participation bu am solo. Di nuyu di waxtam commissaire Kumba Caam, moom it def na ci participation bu mucc ayib. Di nuyu tam Jaxu Njaay, docteur Jaxu Njaay, moom daf ko dégg rek daal di yëkkat téléphone woo ma ci biiri kàddu, ndeke sama mbokk la. Mu ne ma man de dama dégg ku ñuy wax Mouhamadou Fata Sarr, dama koy suivre léegi à la télé, muy wax ci wàllum basang yi. Ah, man nag dinaa dugal sama participation, loolu weesuwul pas-pas. Di nuyu suñu càmmiñ Alaaji Mor Sekk fee ca Pikine. Ah, ba ñu demee def forte délégation seeti ko, mu ne ñaa góor ñi dañoo daan ñëw, tey nag gisuma leen, comme yéen nag jigéen ñi nag fexe ngeen ba jiitu leen, man nag la may joxe jigéen ñi laa koy jox, muy suñu chance. Ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mook jigéenam bii mu nekk coordonnatrice su Abnaaw Xadara Tijaan bu Pikine. La mu indi ci ndox, li mu def ci dërëmam, te ba tey tàyyiwul, ba tey ci suba rek indiwaat na enveloppe. Kon ami ñu ngi lay jaajëfal, yal na la Yàlla suturaal, liñ ci def yal na ko Yàlla ful ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bu loolu weesoo nag, ñuy nuyu Saabu Gueye mi nga xam ne mooy les Nabiyennes de la cité de Aliou Sow. Ñoom it communication rek la ñu suivre Fata à la télé, ñëw fekk ñu ak forte mobilisation fële ca stade ba, indi fa seen participation ci wàllum koppar, indi seen participation ci basang, joxe fa meew mu baree bari. Yaakaar naa ne keroog suñu coordonnateur national di Khalifa Fall fa la ko fekk ak président Khalifa Silla ak jiite ak Xaja Khady Bara Gueye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñoom it di leen sant di leen gërëm. Ah, bu loolu weesoo nag, am na suñu sang yoo xam ne nag fokk ñu sant leen gërëm leen, wala ba may dugg foofu may wax nag première dame Ajaratu Marème Faye Sall, ñi ngi koy sant di ko gërëm, ndax Yàlla daf ñu boole pas-pas, ñu bokk diine ji, bokk tarixa Seydina Cheikh, mu xam ko nag di ko doxe, di ko jëfe, di def rek te Yàlla tax, di def social bu dara dul dara. Ma nga ca biye Màkka ya, ma nga ca biye Fees ya, mi ngi jël alalam di dooleel jigéen ñi te Yàlla tax, te kenn du ko yëg. Kon ñu ngi koy jaajëfal. Keroog bañ fa demee, madame Mbengue moo ñu recevoir, luy denrée alimentaire mu teg ko ci suñu loxo, jël enveloppe bu takku ne moo ko def ci xadara bi. Kon moom tam ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam te yokk ay promotion ca kaw a kaw a kaw a kaw. Ah, di nuyu koo xam ne yaay la ci ñun, sëriñ la ci ñun, kilifa la ci ñun, di Adja Kalambay. Ah, kooku moom bu ñuy wax ci moom tey sax dama naan fi la ñu yendu, ci pas-pasam, ci bëgg xadara bi, ci fonk xadara bi. Kooku moom kenn na tablewu ko, moo njëkk stade ci jigéen ñi. Kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, mu yàgg fi te man fee yàgg. Ah, bu loolu weesoo nag, foog ñu dem nag suñ sanguy jigéen yi. Waaw, ku mel ni soxna doomu bàyyi Mouhamadou Fata Sarr yi, ku mel ni Ndey Asusi bu Al Amin ak soxna Maam Faama bu Al Amin. Kenn ku ci Fata wéetal rek danga naan kookoy doomu ndeyam, mooy doomu baayam, ci seen taxawaay ci ñaan, seen taxawaay ci alal, seen taxawaay ci temps, seen taxawaay ci orientation, naan ñu def leen li, def leen li, def leen li. Ñu ngi leen di jaajëfal, yal na leen Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, ñu sut seen baay wa fan. Patrimoine am bii mu bàyyi dinañ ko sàmmal incha allahu rabbi. Te kii mu wóolu woon ba teg ko ci loxoom, mi ngi ci tànk yooyu ak équipe bi mu ko àndal, te incha allahu rabbi ca kanam ca kaw rek. Yal na ko Yàlla suturaal. Mouhamadou, yow kuy wax ci yow sax du doyal, dama ne lii yëpp tey yow la. Man damay wax ca kaw, ndax man dama naan duma wax ci néeg, bu may wax ci yow sax duma doyal, ndax dama naan kuy roy ci yow wala kuy xool ci yow du mer, du gedd, te lu maam dina ko joxe.
Kon ñu ngi lay jaajëfal yaag sa njaboot ak say soxna Faat ki ne ca Amérique, ci téléphone am, ci xalaatam, ci alalam, macha allah, mention spéciale. Di sant nag suñu jéeg bu baax bii ci kër gi di soxna Xadi, li mu jàng ci kaamir daaw jéeg ak daawaat ci jéeg, lu ko raw jàngaat na ko ci kaamir ci ren, ngir lu sàmm lu aar pèlerin yi ci dem bi ak dikk bi. Te gis nañ ko, ndax gisuñu ku fi feebar, gisuñu ku accidenté. Ah, loolu nag dañuy sant Yàlla bu baax ak ñaani kilifa yi. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal tam Aja mi nga xam ne moom moo topp ci moom ak Aja Mati, Yàlla defal leen sutura, Yàlla dàqal leen seytaane, boole xol yi mu nekk benn, ndax jigéen mooy kër, te bu ñu yaatalul woon duñu xaj. Ñu fexe ba yaatal ñu nag, ba sañ-sañ ba ñu am ca kër ga ak ouverture ba ñu am ca kër ga, ñu yombalal ñu ko. Yal na Yàlla guddal seeni fan te bàyyi leen ak seeni borom kër ak seeni njaboot, ñu toog ba fekke seeni njëriñ ci barke alayhi salaatu salaam. Ah, di nuyu nag soxna Umu Xayri si, soxna Umu Xayri si Jamil. Ah, moom dafa ñëw rek lal ba sangam ci biti, nangul sax dugg ci biir wone ak taalibe. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di nuyu tam Adja Nafi Ñang, mère Nafi Ñang, moom it yaram waa su tante jàpp tànk yi, moo tax sax teewul ci xarala bi, waaye mi ngi nuyu ak ñaanam, di sant di gërëm. Di nuyu tam soxna Asi maam As bu Seydi Jamil bu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, moom it yaram wee su tante moo tax yegsiwul, waaye ñaan yi yegsi na. Di nuyu soxna Lalla mu maam Abdou Aziz Sy Dabaax, di nuyu soxna Faat Si bu Abdou Aziz Sy Dabaax, di nuyu Adja Fadima Taal bu Cerno Muntaga, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara moom tam. Di nuyu soxna Umu Xayri Si Jamil, di nuyu soxna Faat, di nuyu soxna Umu Xayri Jamil Asi Jamil, di nuyu nag mbooleem njabootu Seydi Hadji Malick. Li ñuy wax rek nag ko li am loo bàyyi, waaye di leen wax ne ñaan yi yegg si nañu, yëg nañ ko. Ah, yal na Yàlla guddal seeni fan, taas ñu ci seeni barke, ndax dañ leen di jaajëfal fu ñu toll. Koo ci dugg rek Oustaz Matar ci këram, mu won la ak taalibe ak yar goo xam ne boo delloo sa kër rek da nga defarwaat. Loolu nag ñun dañ ci war a sant Yàlla. Di wax rek nag, ah, li ñuy wax baat bu gàtt la, jërëjëf, baat bu gàtt la. Ah, ku deful dara du ko dégg. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Li ñu wax léegi nag ci korko, wax ko ci nu mu tuddati waay, Maba Dia, ñoom yemuñu rek ci góor ñi, amul lu jigéen ñi di soxla, kuy man ak kuy keneen, dañuy taxaw wax leen lu ngeen bëgg ñu defal leen. Loolu nag yombul, ñooñu dooleel, may ñu force, may ñu fit tey ba tey li ñu taxawee tey ñu ñëw fii ak suñu engagement. Dama neen jaajëf. Ah, Moustapha Mbaj nag moom mention spéciale, marché sax dañ fay ànd ak moom, ni ko coordinateur waxee Khalifa Fall, moom mention spéciale. Waaw, macha allah daal li ñuy wax daal. Ah, soxna Kebe moom dañ koy bàyyeeg Yàlla, waaye nag di sant nag di gërëm soxna Aïda Seck, mooy sama tànk, mooy sama loxo, moo équipe bi mu ko àndal ñoom amilaam. Dama ne commission femme dama ko élargir d'une façon ba nga xam ne man sax sonnatuma. Dama ne wàllam communication woote sax defatuma ko daanaka. Aïda laay wax allo rek mu jël information ba bañ na ko ba ubbi na groupe am boo xam ne ñoom la ñuy wax lépp ca lañ koy wax, te heure bu ma ko fëggee mu jóg, te mayu ma ko jàmm. Dama koy harceler guddi, di ko harceler bëccëg, léegi damay wax ak moom sax bët yi taa, ma ne ko sama yoon newu ci, mais lii ma la wax danga koy def. Mu ne ma taa màgget loolu laay def. Aïda maa ngi lay jaajëfal di la bàllu àq, ndax nag liggéey bi rek moo ko waral, bëgg réussite ak ndam rek, te tey Yàlla may nañu jam ca kaw ca kanam. Mais saa yu xëyee foog mu indi enveloppe ne ma lii ay nit a ko joxe. Fu may dem Fokk mu jóg ànd ak man ne ma duma la bàyyi nga wéet. Bu jigéen ñëpp de demee, moo fi des, mook Adja Ami Collé mi ak Ndeye Ami Camara mi nga xam ne day jóge ba Ouest Foire, ci temps, ci alalam, ci léppam. Lekk sax da koy indi ne ñi am leen lekk parce que bëgguma ngeen xiif. Ndax nag li ñuy wax rek, soxna Fatma, ku dim daal am loo bàyyi daal. Ñu ngi jaajëfal nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.